Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma axrijna min zulumatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calayna bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqana bil xilmi wa saxxil lana abwaaba fadlika wansur calayna xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raximin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi bàyyi xel Sud FM seen rajo, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellu siwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wii, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaat mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi. Di leen nuyu, di leen ziyaara bu baax, di leen baalu àq, di leen baal, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal, ñaan ko mu nangul ñu sunuy jaamu, jéggal ñu sunuy rëcc-rëcc, di ko ñaan mu def jàmm ci réew mi. Yal na borom bi subhaanahu wa taala def jàmm ci réew mi, yal na fi yokk ak dal, ndax loolu moom soxla nañ ko saa su nekk. Élection yi nga xam ne ci lañ nekk, waajtaay week campagne yeeg xëccoo beeg yépp ci nettali rek lay mujj, waaye yal nañ ko tal ba man koo nettali ci jàmm. Bu ko defee ñu wut wutin wu rafet, ndax ñoo bokk réew mi, te lu ñëpp bokk moom kenn ku nekk sàmm wàllam, sàmmule moroomam wàllam mooy tax jàmm am, te jàmm rek moo jige. Fu ñuy waxtaane luy maye jàmm, ku ne ku xam solos jàmm loo ca man danga ko ca def. Jàmm nag mënta am lu dul ne dañ koo laytaay ci dëgg, laytaay ko ci maandute, waaye laytaay ko ci ngor. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Li ma ciy junj noonu yenn ci xew-xew yi nga xam ne mi ngi ciy xew la, te yaakaar naa ne démb bari na ci yoo xamante ne xewaat na, dëppoowaat ak ya nga xamante ne xewoon na ca la jiitu woon. Duñu sant atte wala watek taxas ci genn wet, waaye bu ñaar jàkkaarloo ko ca digg ba wala la ñuy séq di ko xëccoo, ña nga xamante ne seen wàll da caa ne, dañ naan defe leen ko loo xamante ne na féete ci wet, waaye bu mu yàqu, bu mu toj, bu dara mujj fenn. Nañ ci dem ak sago, nañ ci dem ak sago, di soññiwaat ndaw ñi bu baax, waaye di ci soññi kilifa yi, tey ñaan Yàlla mu def jàmm ci réew mi, ñuy waxante jàmm, di yéenente jàmm, di jëfante jàmm ci suñu biir. Loolu lu ama am solo la, ndax mooy tax ñu mën koo tal. Suñu bindu Almisbaax yi ci thème yi nga xam ne moom lañ doon waxtaane ci ay bis yi, ñu ngi doon waxtaane lu jëm ci wàllu sëy, ñëwoon ba agsi ci rafetu nekkuwaay, maanaam rafetu dundin wi nga xam ne moo war a am ci diggante ñaari way dencante yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ki gën a mat ci yéen ak ngëm Yàlla mooy ki gën a rafet ay jikko. Jikko yu rafet baax na lool, bëgg nañ ko ci penc mi, ci jëflante yépp, waaye bëgg nañ ko ci diggante ñaari way dencante. Jikko yu rafet. Mu ne nag ki gën ci yéen mooy ki gën ci ay soxnaam. Moo tax teraanga yooyu nga xam ne mooy dox ci diggante bi ak rafetal nekkin woowu te war ñaar ñëpp, Moom laa doon nettali xadis bi nga xam ne sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha wa ardaaha nettali na ko digganteem ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci seen kër ganam neexe woon, wane woon ne kërug jàmm lañ yoroon. Moo tax daan nañ kaf, waaye daan nañ reetaan, kenn ku nekk daan na bégal moroomam, ngeen baal ñu, waaye kër ga daal neexoon na. Waaw, ndax it lii neexal kër gi ñaar ñëpp la, ñaar ñëpp kenn ku ne da cee am wàllam, kenn ku ne da cee war a am wàllam. Ki war a nangu na nangu, waaye toppante boobu ak joxante worma jooju mooy tax dundin woowu nekk dundin wu jag. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sayyidatuna Aysa nee na dàqante sax def nañ ko, maanaam rawante mooy njëkkante teg dara samp seenu xel, ku njëkk jël ko. Nee na mas nañ koo def boo xamante ne maa ko raw, ñi daw. Nee na ma daw raw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam jiitu ko, fa sabaqathu. Nee na biñ demee ba dund tuuti, xam nga jigéen léeg-léeg am yaram ak tayyel ak yi nga xamante ne mën na cee am. Moo tax mu ne ba mu demee ba gën a am yaram jëm mag tuuti, nee na ñu rawante maag moom, yonent bi daal may raw nag. Nee na yonent bi ne ko haasihi bi tilka, léegi égalisé naa kon. Xadis bi dañ ciy nettali rek jublu ci ne nekkin wu rafet ci kër. Moo tax soxna ak borom këram daan nekk doomi bàjjen ak doomi ñi jaay, ñuy kalente, añ bi yaa ko jeexal, waaw, di lalalante, di kaf. Imam Ahmad ak asxaabu sunan nettali nañ ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne foy doomu aadama di fo yi ci ëpp ay neen rek la, ba mu des ñett. Ñu ne ñetti fo yooyu, benn bi mooy sànni ak fet, maanaam di jàng fet, di ci fo, di fet, ak wulli saw fos, noonu nga koy ware di daw, di rawante course ak ya nga xam ne moo ci aju. Nee na beneen fo mi ci des mooy fo mi nga xam ne moom la jëkkër ak jabar di fo. Waaw, nit ki nga xam ne day fo ak njabootam, day fo ak soxnaam, day fo ak doomam. Waaw, fo moomu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na moo ñetteel fo yi. Nee na fo yooyu fa innahum min al xaq, du ak neen, du baatil, du lu amul njariñ. Moo tax dëkkin wu rafet woowu ak teralante boobu da caa bokk. Kenn ku nekk moytoo lor moroomam, kenn ku nekk moytoo lor moroomam, maanaam di feeñal li nga xam ne moom la sa moroom bëgg, di feeñal li nga xam ne sa moroom bëgg moom la bëgg. Am na jigéen joo xam ne bëgg lu naqari boroom këram tax na bu xalaatoo ne robe bi bu ko solee mu bëgg sax dootu sol robe boobu, boo moytuwul leneen lay sol, ba noppi bëgg ne yéen ñaar bokk kër gi. Maar day tali. Kenn ku ne ci ñoom ñaar dañoo bëgg muy feeñal li nga xamante ne ni moom la moroomam bëgg, waaye di sàmm li nga xam ne mooy cofeel googu. Moo xam ci ay wax la, moo xam ci ay jëf la. Waaw, bañ a wax loo xam ne day blessé nit ki, da koy lor. Naka noonu itam bañ koo def ci say jëf. Ndax dañuy wax ne kalima tayiba tasiidu fi ma baynahuma min al xubbi wal mawadda. Wax ju neex, wax ju neex day yokk ci diggante ñaari way dencante yi mbëggeel, cofeel, waaye da ci yokk itam nobante. Waaw, nañ ma baal, da koy yokk waxante wax ju teey. Waaw, wax ju baax. Wax ju bon nag, wax ju naqari moom day wowal ab xol far, day dagg yi nga xam ne moo doxoon ci diggante yi. Moo tax jëkkër ak jabar werante sax dañ ko war a moytu, werante sax. Waaw, yow mi nga xamante ne da ngay jigéen, nga xam ne yéen la ñuy ëpp lu ñuy conseillé ci loolu. Fi mu ne sa jëkkër di supporter Real rek, nga ñëw ne ko Barça la ñuy supporter, Barça laay supporter, Barça gagné Real, nga di ko kekkentoo, di ko reetaan ak di ko ñaawal rek, mën naa wàññi ak nobel, mën na koo wàññi. Lu dul nag mu tegu ci cadre kaf rek, waaye mu bañ a tegu ci dëgg ba nga xam ne da ngeen di eenante, nga tax mu banku mën a suur reer. Moo tax dañ lay wax ne la bu sa borom kër ñëwee mer, yow it na nga mer merlu, même boo fekkee meroo woon. Waxuma nga mere ko moom de, bu mu mer ba noppi nga mere ko moom dollil ko ci, waaye la ko naqari da nga koy won ne ko naqari na ma. Waaw, la ko naqari da nga koy won ne ko naqari na ma. Li koy firndeel mooy ci suñ politique bi am na kër yoo xam ne neexatut, te politique bee tax neexut, politique bee tax neexut, ndax kenn ki day faral politicien bi, kii faral kii.
Léegi ba noppi soxna si day fas yéene moom kim faral, même bu fekkee jëkkëram faralu ko, da koy manifester. Man nga koo faral, mais soxlawul nag nga bëgg a jël kër gi soppali ko ab mitin, bëgg a taf ay photom, bu génnee télé bi nga tàmbalee commentaire, ku ko bëggut nangam, kii moom la nit ñi nangam. Cofeel moom ci xol lay nekk, waaye maslaxa gi ngay maslaxa ak sa borom kër it, loolu nag dafa nekk ak jaamu yàlla goo xamante ne dañ ko bëgg, dañ ko bëgg. Moo tax ñoom ñaar wax dëgg yàlla li leen boole daa gën a rëy lépp, daa ëpp doole yeneen yi nga xam ne yépp mi ngi ci penc mi, te loolu bokk ci yi nga xam dafa mat a bàyyi xel. Moo tax waxante wax ju neex dana yokk mbëggeel, waxante wax ju bon ju naqari dana wàññi mbëggeel. Waaw, am na koo xamante ne kam nekkal mën naa am bëgg na ko lool, waaye la yàq diggante ba bam naan daa soppeeku, mënatu koo xool, benn baat rek la ko wax, benn baat rek la ko wax, baat ba dootu ko fàtteeti ci àddunaam. Ndax am na ñoo xam ne buñ meree luñ xalaat wax ko, luñ xalaat wax ko. Waaw, te cofeel léeg-léeg day mel ne moo ko biteel la yem. Waaw, biteel moom bu daanoo ba toj, ñam ñabalaat ko ba mu doonaatu biteel na meloon dana jafe lool. Waaw, moo tax daa bokk ci nekkin wu rafet woowu bari nag li nga xamante ne mooy rafetal jëme ci diggante yi, ci wax, ci ay jëf. Moo tax mu ne wax ju teey ju baax day yokk mbëggeel. Waaw, da koy yokk. Waaw, bu fekkee dafa togg nga ne ko neex na, ni ko Oustaz Alioune Sall di waxe, bu subaa mu gën a góorgóorlu palaa boobu bu koy togg gën caa góorgóorluwaat, bu soloo nga lalal ko naka noonu. Yow itam sa jëkkër ji yaa ko war a gën a def champion bala ko nit ñee def. Waaw, yaa gën a wone ak njàmbaaram. Waaw, di ko tagg, di ko apprécier. Waaw, ba noppi di ko yokk jom, def ko kilifa. Mooy tax bu génnee mu yëg ne moom kilifa la, bu génnee mu yëg ne moom kilifa la. Moo tax yu bari ci yi nga xam ne day dàq ñeewante gi war a dox ci diggante yi, lislaam dàq ko teg ko fële, lislaam dàq ko teg ko fële, ndax loolu daa bokk ci li nga xam ne li muy yàq dafa bari. Muawiya ibnu Xuyayda nettali woon naa xadis bi, nee na dañoo laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko maa xaqu sawjati ahadina alayna, maanaam lan mooy àqi soxna ci borom këram ci waxin. Mu ne nga di ko dundal, di ko jox mu lekk, nay añ di reer di ndékki. Waaw, na añ reer ndékki ca nang ko mane. Waaw, na am ay yére yu muy sol, te bul ko dóor mukk ci xar kanamam, bul ko gàddaay mukk lu dul ca biir kër ga. Waaw, nga xam ne boo demoon ba meroo di am wala tongoo di am, bu mu génn kër gi, bu mu génn kër gi. Léegi jigéen ñi dafa am taxawaay boo xam ne lislaam da koo indi foofu mu yaatu. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne woon maa ngi leen di dénk ci jigéen ñi aw yiw, maa ngi leen di dénk ngeen rafetal jëme ci ñoom. Istawsu bi nisaa'i xayran. Mu ne fa innal mar'a xuliqat min dir'in, min dir'i a'waj, wa inna a'waja ma fi dir'i a'laa, fa in dhahabat tuqimatuhu kasrata, wa in taraktahu lam yazal a'waja. Yonent saa sallam nee na jigéen ñi maa ngi leen di dénk ngeen rafetal, ngeen rafetal jëme ci ñoom. Mu ne jigéen ñi dañ leen a bind, dañ leen a bind bindin woo xam ne dañoo mel ne ak faar, c'est-à-dire du xas de, du xas. Xam nga faar dafa dëng, ni mu mel dafa dëng, waaye fa mu nekk moom faar rek a fa mën a nekk. Foofee mu nekk lu jub xocc mënu faa nekk, lu tàlli mënu faa nekk. Moom dëngam googu mu dëng, faar gi lonk gim lonk, maanaam côtelette noonu mu lemoo, loolu mooy aw tagg ci moom. Ndax fa muy placé wu ci yaramu nit ki noonu rek la fa war a mel, noonu rek la fa mën a mel. Moo tax mu ne boo ko jéemee jubbanti, génne ko ci nature biñ bindee jigéen mu damm, boo ko bàyyee nag mu wéy mel na meloon rek. Kon maa ngi la koy dénk, day am yoo xamante ne dañ ko koo mooñaale, dañ ko koo mooñaale. Bu dul woon way juri jigéen yi déglu, ma ne la dañ koo mooñaale bari wax. Kon nanga ko na nga nangoo muñ wax ji. Waaw, na nga ko nangoo muñ. Léegi ni ngay muñe wax ji mooy doo nekk di tontonte. Am na loo xam da koy wax waaye jàppewu ko dara, mer mu ndaw a tax mu di ko wax. Yow boo ko jëlee def ko problème, ci problème ngeen nar a dëkk. Dafa bëgg lu rafet, daa bëgg ku koy jay. Yooyu yuñ ko bindaale la, ni nga xamante ne faar gi dañ koo bind mu dënge noonu, dañ koo bind mu dënge noonu. Bokk na ci rafetal googu nga xam ne mooy dox ci diggante yi, dafa war ki.
Kenn ku nekk di ñoŋal moroomam, maanaam kenn ku ne di sàmm boppam, waaye di sàmmaaleel boppam moroomam. Góor gi doon koo xam ne kuy protéger jëkkër, maanaam jabaram lay doon. Waaw, jabaram lay doon, di ko wattu kemtulaayal kàttanam ci lépp loo xam ne da ko war a lor, wala lépp loo xamante ne lu ko war a mën a yablu la ci penc mi, ba nga xam ne personnalité am da koy téye, sàmmal ko ab deram, waaye sàmmal ko tedd nga am, sàmmal ko tegg nga am. Doon koo xamante ni kuy sàmm njabootam la itam. Sa njaboot gi nga yor, sa njaboot gi yor da nga leen di sàmm. Moo tax fiir yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa digal góor ne góor ñi ne leen fiir leen. Góor daa war a fiir, ndax yéenay wax ne ku bëgg da ngay fiir. Waaw, fiir gi mooy li nga bëgg nga bëggal ko sa bopp nag, nga bëgg ko nag. Waaw, moo tax mu ne woon laa yadxulul jannata abadan adduyus. Waaw, yonent saa sallam nee na ñi nga xamante ne fiiruñu duñ dugg aljanna mukk. Waaw, nee na góor ñi nga xam ne fiiruñu duñ dugg àjjana mukk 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 mukk. Waaw, mu ne ñi ne ko fiir, maanaam daa wax ne ki nga xamante ne nii fiirut du dugg aljanna, naankatu sàngara du dugg aljanna. Saxaaba yi ne ko yaa rasulallah, ama mudminul xamr faqad arafnaahu, fama duyuusu? Kon ñu ne ko naankatu sàngara moom xam nañ ko, waaye fiir moom lañ bëgg nga firil ñu ko nag. Waaw, lan mooy fiir ba nga ne ku fiirut du dugg aljanna? Yonent saa sallam ne ku fiirut mooy allazi laa yubaali man daxala ala ahlihi. Nee na mooy góor goo xam ne wala jigéen joo xam ne, rawatina góor gi sax ko tax di wax, koo xamante ne nii amul benn soxla ci kuy dugg ci njabootam ak ku cay génn, yoonam nekku ci. Xam nga ñooñu la ñuy tuddee paa yu branché yi, nga xam ne sa yoon nekku ci kuy dugg ci kër geeg ku dem ca jigéen ñaak jigéen ju génn xaaju guddeeg ku ñëw ak yëpp, sa yoon nekku ci. Waaw, sa yoon nekku ci lu sa doom solak lum solut ak lu sa soxna solak lum solut ak yooyu yëpp sa yoon nekku ci. Waaw, sa yoon nekku ci. Moo tax yonent saa sallam nee na ñett ngi nii ñoo xam ne duñ dugg aljanna mukk. Ñu ne ko ñett ñan? Mu ne addu yuusu wa rijlatun minan nisaa'i wa mitmunul xamr. Waaw, nee na koo xam ne fiirut ak góor guy nuru nuru lu jigéen ak naankatu sàngara. Nee na ñett ñii duñ dugg aljanna. Ñu ne ko naankatu sàngara moom xam nañ ko, yal nañ ci yàlla musal, yàlla bum ñu ko nattoo. Ku fiirut mooy koo xam ne amul soxla ci kuy dugg njabootam ak kuy génn. Góor guy nuru nuru lu jigéen mooy arrijlatu allati tashabbaha bir rijal. Waaw, jigéen joo xam ne day nuru nuru lu góor ak góor goo xam ne day nuru nuru lu jigéen. Loolu penc mu ne ak nuñ fa xamee góor nu muy mel ak nuñ fa xamee jigéen nu muy mel, nuru nuru lu ga loolu la ñuy bañ. Waaw, moo tax ñëw na ci sunan Saad ibnu Ubaada nee na law ra'aytu rajulan ma imraati la darabtuhu bi sayfi. Waaw, nee na bu ma gisoon góor, bu ma fekkoon góor ci sama soxna, jaasi laa koy dóor. Waaw, day mel ne kuy wax léeg-léeg loolu am, yow noo koy def? Waaw, man bu ma ko déggee rek bëgg a xam farta dara xewagut, ku ne naan man nangam laa koy def, kii daan ah man loolu amu ci soxla, lu waaye def boppam ëpp naa def. Ñu ne kii dafa fiir, kii dafa ëppal, moo tax mu naan bu ma fekkoon jigéen sama góor sama ci sama soxna dama koy rey. Ñi wax ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen mbirum Sayd, mbirum Saad moomu ci fiiram googu ngeen di wax, maa ngi waat ci yàlla ne maa ko gën a fiir, te maa ngi waat ci yàlla ne it suñ boroom ci boppam subhaanahu wa taala moo ko gën a fiir, ndax moom dafa araamal ñaawteef yi, maa zahara minha wa ma batan. Waaw, la nga xam ne moo ca nëbbu ak la nga xam ne moo ca feeñ lépp borom bi subhaanahu wa taala da koo araamal. Mbokk yi, kon rafetal nekkin woowu ak rafetal dundin woowu njàngalem lislaam la, di njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waxoon naa su ma waxee rafetalu nekkin te muy lu am solo, nañ ko rafetal. Ku ci xëy fekk moroomam na ko nuyu, te ñi nuyoo nañuy waxtaan, nañuy teralante, waaw, defalante ay surprise, noonu ngeen koy waxe, maanaam mbetteel gu neex, tey muñalante nag, ndax nit nit rek la. Léeg-léeg sa boroom kër mën naa doon ku tàng, loolu day am di. Waaw, bul déglu ki naan la tàngaayam gi yaa ko ci bàyyi ak nangam. Am na koo xam ne boo ko bëggee soppi ci ni nga mel du ngeen ànd ak moom.
Du ngeen ànd. Waaye yow amal ni ngay ànd ak moom ci programme boobu. Léeg-léeg nga am soxna soo xamante ni kenn xamul rek loo war a wax ne noonu la mel. Waaye yow itam gis nga moom daal lu ñëpp xam rek loo ca wax mu doy. Waaye xamal na ngay nekkee, ndax nekkin wu rafet woowu daa bokk ci li nga xam ne dañ ko bëgg. Yal na ko Yàlla yombal mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ci sëy yi, rawatina ndaw ñi nga xam ne ñoo ci toll. Mag ñi moom ay ñu baax lañ, waaw, ñoom kenn du leen yedd, kenn du leen wax dara, ni ngeen ko jàppee noonu la. Waaw, suñ yoon nekkut ci ni ngeen di nekkee ak seeni soxna ak soxna yooyu ni ñu nekkee ak seeni borom kër. Waaye ndaw ñi moom jaadu na nag ñu leen di soññi ak di leen waxtaan ak ñoom, naan la muñal ndax nangam ak nangam, ndax nangam ak nangam, góorgóorlul, defal nangam, defal nangam. Loolu mat naa bàyyi xel. Leneen li ci topp mooy warteef yi nga xam ne daa war kenn ku ne ci moroomam. Moo tax lan moo war jabar wala lan moo war maanaam jabar ci jëkkëram. Borom bi subxanahu wa taala moo dogal ci ne soxna daa war a topp borom këram. Waaw, soxna daa war a topp borom këram ci lépp lu mu koy digal, lu dul ak mooy Yàlla, da ko caa war a topp. Doon ko góorgóorlu ba bu ko xoolee bég ci moom, waaye di ko sàmmal alalam, di ko sàmmal ab deram. Bu mu dépensé ci alalam lu dul ne da caa am digalul borom këram. Bul entré ci sa kër góor goo xam ne sa jëkkër kontaanut ci nga entré ko. Waaw, di sëy ba noppi bari càmmiñ yu dul jeex, ku ne nga ne sama càmmiñ la, sama càmmiñ, sama càmmiñ la, sama xarit la. Léeg-léeg sax bu dee ñi mujj nga xam ne ñoom laay waxal sama gaay yi, da ngay gis kuy sëy ba noppi naan sama ex bi. La ilaha illa, maanaam koo xam ne daal nee nga da ngaa nekkoon ak moom avant ngay sëy, nga jàkkaarloog sa jëkkër di ko wax baat boobu. Cettt, waaw, loola bokku ca. Moo tax yonent bi ne bul entrer sax koo xam ne sa jëkkër kontaanu ci. Nga di ko dimbali, waaw, di dimbali sa borom kër ci jamonoy xat-xat ak jamonoy metti ak jamonoy neex-neex. Bu jamono neexee nga ànd ak moom, bu jamono naqaree nga toog ci wetam. Waaw, ba noppi nag di ko nëbbal ay secretam, di ko nëbbal ay secretam. Waaye jigéen joo xam ne nekk ak sa borom kër te loo xam ci moom demee ko marché, toog ci gaaraam place ba, yow sa jëkkër day mujj da lay nëbbu. Bu ko defee nga naan man xamaluma ko dara, te loo ko xamal mu siiw. Waaw, xamaluma ko dara, te yow loo ko xamal di nga ko siiwal, di nga ko siiwal. Kooku nekkul ci sécurité, di nekkul ci sécurité. Waaw, moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soññee ci loolu. Ñëwoon naa ci àq yooyu nga xam ne moo war ci diggante ñaari way dencante yi ci lu yaatoo yaatu. Leneen li nga xam ne danañ ko ci toftal te mu am ci sëy bi mooy li ñuy wax aljima, te mooy waxtaanu lal, li nga xam ne moom la góor di séq ak jigéen. Dafa bokk ci àq yi nga xam ne sëy bee ko moom, ñu tudde ko, ñu boole ko ci al uquq al mustarika bayna rajul wal mar'a. Àq yi nga xam ne dañ koo bokk, sëy bee ko moom. Waaw, dafa am àq yoo xam ne ku góor kee ko moom, am àq yoo xam ne ku jigéen kee ko moom, am àq yoo xam ne sëy bee ko moom. Àq bii nga xam ne mooy àqub waxtaan ci lal bi, maanaam joxe ay àq boobu ci la bokk. Dafa bokk sax ci yi nga xam ne moo ëpp solo ci maqaasidu siwaaj yi, ci yi nga xamante ne moo tax say jóg. Ndax la ca nekk ci sàmm aw askan, ndax mooy tax doom sosu, mooy tax famille mën a am. Waaye la ca nekk ci luy tax nit ki diineem ñoŋ ba du ko wuti ci mbedd mi, ab deram du yàqu, waaye mu doon koo xam ne ku sàmm boppam lay doon. Leneen la ca nekk ci wàllu wér-gi-yaram gu muy jur, ndax li nga xam ne mooy génn ci ñaar ñi nga xamante ne ñi ngi séq te war a génn ci nit ñi nga xam ne nit ki day tifli, di ñandu, di dem wanag, noonu la amee ndox it mu nekk ci moom moo xam ne it ci wàllu wér-gi-yaramam daa war di génn. Waaye la ca nekk itam ci bànneex boo xam ne bakkan da koo soxla, féexaay boo xam ne dund da koo am ci ay bànneex ak yoo xam ne moo ca nekk. Kon loolee daa tax loolu sëy bi moom ko, ñi moom sëy bi ñëpp bokk ko. Moo tax alxuraan ne woon uxilla lakum laylata siyaami arrafathu ila nisaikum hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Waaw, Yàlla nee na daganalal nañ leen léegi guddig weeru koor sax ngeen ci jote ak seeni soxna. Waaw, guddig weeru koor sax daganal naa leen ko, bu ngeen dogatee man ngeen a waxtaan ak soxna yi, ndax soxna yi ak dal lañ ci yéen, nekk sutura ci yéen, nekk bànneex ci yéen. Yéen itam ak dal ngeen war a doon ci ñoom, doon sutura ci ñoom, doon bànneex ci ñoom.
Hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Bu ñu Yàlla mayee ñu dund ba suba, daañu ñëw ci aljimaa moomu, jéem koo yaatal ak tomb yi nga xam ne moo ci topp yépp te jëm ci wàllu sëy. Yàlla ñu Yàlla may ñu dund ba suba ak jàmm te weesu ko. Ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax, jaajëfal imaam Alxaaji Oustaz Alioune Sall, moom la ñu bàyyee toogu bi mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. Allahuma salli ala sayidina Muhammadin wa ala ali kama la nihaya li kamalika wa adada kamali. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Almisbaax. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Allah.